Boo ngeen waajal. Te xam ne dem moom force la fu mu nekk nii ak waa.
Non, ñu ñoom dañuy dem, xaw ma kan de.
Waaw, ñun dañuy dem.
Waaye ñun moom dañuy dem moom.
Kon nag bee boo ñu waajal ak waa GIE Mourchid, ñun ñëpp dañuy dem umra ji. Man umra gàmmu nag laa taamu.
Gàmmu la.
Waaw, très bien. Kon
Màggal Tuba, màggal Tuba baa ngi ñëw. Am na benn Mbàkke Mbàkke bu ma digoon paasu Rome.
Waaw. Kon na waajal.
Fàttali ko waaw.
Kon dañuy dem umra ba pare, après nga daal di dem Rome.
Waaw, nañ dem umra ba pare,
après doog a
Da ngay dem.
Waaw.
Nga dóor ko code quoi en attendant Oui.
Merci mooy yow moom da ngay dem. Dóoraale ko code.
Ah.
Ayca, nuyu nañ ñëpp, jaajëfal leen ci di ngeen nekk rendez-vous Linguère Yacine, Linguère national, ma koy nuyu bu baax, lumière plateau bi. Sama ennemi préféré nanga ko bakka yokkoo, ma lay nuyu bu baax a baax, waaye di nuyu le pertinent Mamadou Fofana.
Jaajëf waay. Surtout sa ndànk mi sànni.
Simbiri Fofana bi.
Waaw, wax ko ca kaw.
Premier fonctionnaire bu AOF.
Waa AOF, oui.
Très bien. Tey jii Simbiri Fofana bu ñëwoon doo defaraat sa toogaay.
Déedéet.
Parce que Sénégalais yëpp kontaan nañ ci yow. Futum na.
Ma yee ma rek ma Mbaye Ndiaye.
Simon Pierre Faye.
Sant Yàlla rek.
Ana waa dëkk ba?
Ña nga fa.
Ñu ngi ci jàmm.
Ñu ngi sant bu baax.
Dëkku sunu maam bi.
Ngolmet.
Ngolmet. Waaw, nuyu nañu leen bu baax.
Reere cere, xëy ndékkee ko.
Reere cere.
Xëy ndékkee ko.
Wér de, wér rek laa ci gis, wér wér bu baax. Wér bu baax sax. Aja, may nuyu baax Ibrahima lii depuis Kaolack, moom mu ñuy seetaan.
Ah, Ibrahima lii. Waaw, ana borom waaye yow ana kii borom Kaolack gi, kii borom
Ibrahima nee na Fabrice sérieux.
Waaw,
livre ba.
Baye Livre solution.
Baye Ciss. Waaw.
Waaw, moom borom livre solution bi.
Baye Sidi xanaa daa
Samp na ndëndëm daa mel ni de.
Samp na lëndëm kay.
Très bien,
Day jàkkaarloo kii Serigne Mboup. Kaolack nag nar na neex de.
Kaolack kay.
Yi samp Kaolack moo bari.
Woo leen ñu ñëw ci umra gi.
Yéen ñëpp ñëw leen ci umra bi.
Waaw, umra
GIE Mourchid. Donc dem force la ah. Yéen ñëpp.
Ah mais Cheikh Ahmed Tidiane war na mën a gàddu.
Dem force lay doon.
Ahmed Tidiane
Waaw, moom nañu war a jëf yi jox yi fii de mu gàddu ko moom Mamadou Djiba.
Moom mu gère, mu coordonné ko ah.
Mu géré dem bi de ah.
Waaw.
Waaw, mën na ko coordonné, loolu rek lay def.
Li ko wër.
Loolu rek lay def. Loolu rek lay def.
GIE Mourchid la de. Boo leen soxlaa numéro rek, woo leen ma léegi, ma jox leen réservation léegi, ngeen xool nu ñu def nag.
Boo leen wootee rek, après ñu jox leen numéro bi.
Ngeen confort ba full pack rek.
Très bien. May nuyu baax Lalla Coulibaly, sama mag ji si may fàttaliku sama bàjjen Hélène Ndiaye, ma fa mu nekk yàlla na ko gënal fi mu jógee.
Lalla, ñu ngi koy nuyu.
Tribune yéenekaay dafa ñëw ci waa Gëm sa bopp, ndax nee nañu ñoom tëddee ñaaxaanaa la ñu woote. Fii réew mi toll, nañu waxante dëgg, parce que mënuñu wax ne réew mi dafa nekk quatrième sous-sol, réew mi gaal gu bënn la, mu ngi ndox maa ngi ballee fu ne, réew mi matt bu tooy la, ba pare bor bi kenn xamul nu mu toll, dette cachée, dette doo boro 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 boro, ba réew mi mujj xuus foo xam ne nii dugg na ci ak gàlla góose. Waa Gëm sa bopp ne boo leen bëggee nag réew mi avancé, suñu wàllum koom ñu mën ko booster, ñu xam ne au moins lii réew mi Sénégal war naa mën a avancé, nañ waxante dëgg. Faw ñu waxante dëgg, génn chiffres yi nga xam ne moom mooy wax, moom mooy statistiques yi nga xam ne moo soxal bor bi diggante 2024 2026. Li ñu fi dégg ci ay chiffres moo bari. Waa Gëm sa bopp ne nañu ko publier, nañu publier bulletin statistique bu bor bi.
Oui, parce que yàgg nañ leen ko laaj. Bu fi Ousmane Sonko nekkee, ñu bañ ko génne.
Léegi nañ ko génne.
Léegi nag ñoom 2022, 2020, 2024 nañ génne, mais wax ji mooy ñun lu ñu intéressé moom mooy ñoom Bassirou Diomaye Faye, Ousmane Sonko ak la ñu àndal. Lan nañu leb 2024 ak 2026? Ak fan lañ ko dugal?
Loolu la ñu bëgg Diggante 2024 2026 li ngeen fi leb, bor boobu, statistique bulletin bi ci boppam la ñu bëgg ngeen génne ko. Waa Gëm sa bopp ñoom ñoo teg loolu ci table ji, ndax nee nañ fu mu nekk nii nag ba débat économique national waratul mën a tëju, maanaam di tuumaal nit ki rek pare ci. Déedéet, na jël lépp teg ko ci table ji ngir lépp daal di feeñ. Il doit être fondé sur la vérité des chiffres. Nañu joxe chiffres yi dëgg. Waa Gëm sa bopp en tout cas loolu la ñuy sàkku, te waa Gëm sa bopp ñoom lu ñu sàkku bi yeboo ñu xam ne rek ñoom am na seen xel lu muy teey, ndax yàgg nañu teg ci table ji yenn laaj yu ni mel. Tribune yéen kaay ñëw na ci Moundiaye Cissé, sama mbokkum tëngéej bi. Moundiaye Cissé wax na ci li ñu tànn ki fi nekkoon jëru ñu dénk wàllum yoon, teg ko ci boppu Conseil constitutionnel bi. Ousmane Diagne nee na kenn la koo xam ne nii en tout cas masul nangu ku ko mettre la pression. Gis nañ ko ba mu demee Assemblée nationale, mu Ousmane Diagne jàkkaarloo gaañ, lu ñu wax mu tontu leen, puusul paasul raful. En tout cas moom Moundiaye Cissé seedeel na ko loolu, nee na ñëpp d'accord nañu ne du koo xam ne ni dina nangu ku ko teg pression. Liggéeyam da koy def ca na mu waree. En tout cas loolu moom Moundiaye Cissé seedeel na ko ko. Yéenekaay bi daal dina ci dikk. Souveraineté économique, DG bu APROSI mu ngay weddi kàddu yu Ousmane Sonko jëm ci industrie chimique du Sénégal, ICS, ndax nee na état du Sénégal masul nekk 100 % li nga xam ne moom masul moom capital bi à 100 %, ndax capital ICS donc loolu mën nañu si woon a intervenir lu am solo, ndax 15 % rek lañ ci am ci part. En tout cas weddi na ki nga xam ne moom mooy Ousmane Sonko ci kàddu yu mu yëkkati. Waa léegi bu ñu demee sa fee nga xam ne moom moo di sa Saloum, lan moo des ci Pastef? Ndax nag daanaka président Diomaye moom Coalition Diomaye Président yulli na Pastef la fa nekkoon yëpp, dugal ko ci biir coalition bi. Yéenekaay bi samp na laaj, nee na andi lan moo desati ci Pastef boo demee foofee sa Saloum. Yéen ko doon waxtaanee sànq, Walf Quotidien daal di ci dikk. Ndaje mi nga xam ne am na si ñetti doomi pendanaar yi, obsèque, maanaam njaalub ki nga xam ne moom moo nekkoon mooy émir bu Qatar, ancien émir ba. En tout cas dañ dem doon jaale ji, ñu daje fa ñetti doomi pendanaar yi, ki nga xam ne moom mooy président Macky Sall ak ki nga xam ne mooy président Bassirou Diomaye Faye. Ba ñu demee, ka leen teeru du kenn ku dul Wade fils, alkaali Massamba mu ndaw bi di Karim Meïssa Wade.
Ci coupé Avion bi la recevoir.
Moo leen recevoir.
Ci Bassirou.
Fa la ko recevoir.
Oui.
Très bien.
Mooy Bassirou buy daan cëpp. Ci Moom la, ci moom la yem.
Moom moo ko teeru. Président Macky Sall tam, ñoom ñaar toog nañ, waxtaan nañ sa ndaje ma. Donc mi ngi nii, lii dafay war ne kon politique, wax fa dëgg na Yàlla, ku ci sa baaraam rëq sax yaa ko def sa bopp. Bu intérêt Sénégal taxawee, ñoom dañuy daje toog waxtaan. Bu seen intérêt politique taxawee it, ñoom dañuy daje waxtaan. Yow mi doon rey sa bopp, tuddee sa bopp martyr, ñii naan ay victime lañu, yaay rey sa bopp.
Waaw. Famille Famille yi féewaloo nag.
Si zéro. Du mujj fenn. Jëkkër ak jabar bu si tasee, ndax lan? Ñaar ñee du tasuñu de. Bu ñu xuloowee tey ji, suba ñu àndaat.
D'accord.
Donc nañu si bàyyi xel bu baax, jeunesse, surtout jeunesse bi.
Man de sama mag tëggal na ma fi ndax politique.
Waaw, mais mi ngi noonu.
sama new si ma ne ko man lu sama yoon.
Parce que la preuve rek.
Mere goo xamante ni.
La preuve, dama ne président Macky Sall, ba mu buñ fi tëjee ki nga xam ne mooy Diomaye ak Sonko, bi ñu génnee, toog ñu waxtaan.
Waaw.
Ah, ñoo ko waxal seen bopp de, am na waxtaan, ay protocole. Te pourtant moo leen tëjoon, génnaat na leen. Ñoom ñu génn daal ne moom sax président Macky Sall ku baax la. Waa léegi après tey jii ñu bëgg ko tamaat dëmm. Tey jii bu ñu dajawaatee loolu, est-ce que jar na xeex?
Avant élection présidentielle waxtaan nañu.
Waaw.
Après élection présidentielle, Diomaye dem na fa ànd ak Ousmane Sonko palais. Boo fekk passation de service amul.
Amagul.
Waaw.
Jouru passation de service bi ñu dajewaat palais.
Ñu pare jox ko avion.
Waaw, Diomaye jox ko avion ne ko demal.
Waaw, léegi yow ñooñu tey jii tey dinañ toog fii naan Macky Sall bu fi ñëwee bu ñu ko jàppee, yow nga war see topp yow di wax pour lan?
Pour lan?
Source a daal dina ñëw ci ki nga xam ne moom mooy Macky Sall, daanaka daje na ak ña nga xam ne moom ñoo nekkoon ay détenus, moom moo leen jàppoon. Karim Meïssa Wade jaar na fi, président Bassirou Diomaye Faye jaar na fi. Donc ñoom daje nañu, Macky rencontre ses ex-détenus, yéenekaay bi nii la ko tuddee. Donc loolee mi ngi xewee sa Qatar. Mu mel ni it Direct News dafa ñëw ci kàddu ministre bi ñu dénk wàllum tàggat yaram. En tout cas moom ci boppam, le ministre met fin aux sorties donc médiatiques des fédéraux, ndax gis nañ ni waa fédération bi ñu doon génnee di yàqante, en tout cas di tontunte. Lu mu ci mat di doon, ministre bi nee na leen na coow li dakk, bëggatul dégg coow. Moom ci boppam bëggatul dégg coow ci coowal Coupe du monde bi. En tout cas dinañ ko régler seen biir, def leen ko póotum biir.
Waaw, moom tamit yokkul coow mi.
Ah, moom a jaaxal.
Bu fédération waree noppi, ministère moo ko koy wax.
Nee na leen noppi leen, uskuto, en tout cas noppi leen.
Te Yàlla.
15 juillet 2019, 15 juillet 2026, 15 ans wala 7 ans autant pour moi. Ñu fàttaliku ndem si Yàlla si
Ousmane Tanor
Ousmane Tanor Ndeysaan.
OTD. Parti socialiste bu njëkk ba, xam ngeen ne parti socialiste léegi nii.
Na de.
Doy na waar de. Ousmane Tanor Dieng de, tey ñii bu ñëwaatoon, ñii dinañ defaraat seen toogaay. Léopold Sédar Senghor bu ñëwaatoon, ñii fi nekk dinañ defaraat seen toogaay. Parce que parti socialiste bii ñoom nag ñi ngi jéem a defar, mais nag des na de. Buñ demee ba nga xam ne mënatuñu daje daje bu dëgër. Les Échos yéen a kaay daal dinay ñëw ci li nga xam ne moom mooy polémique jëm ci ressortissants guinéens yi ak Tahirou Sarr li mu tontu député Mbaye Dione. Mu ngoog, yéen kaay bi daal dina ci dikk bu baax a baax. Dette cachée, la dette cachée révélée. En tout cas le quotidien yéen kaay dafay dikk ci publication rapport bu Mazars, 25 583 milliards mooy bor bi atum 2024. Sénégal nag war a rembourser 5990 milliards ci atum 2026 bi, donc 5 000 toftal 490.
Rapport bi fu ñu ko nëbboon? liñ ko fi Laajte yëpp.
Ah, génn na de. Génn na rapport Bor bi 2024 mi ngi toll ci 25 583 milliards.
Mi ngi doog a feeñ.
Sénégal na 2026 war na rembourser 5490 milliards, 5 000 yu toftal 490. Koppar bu ñu war a mën a génne. Le temps des retrouvailles la ñu ko tuddee. Fu mu nekk ni nag gaañaa ngay daje Sénégal. Fu mu nekk nii nag ñu ngi koy waxtaanee sa Qatar. Mi ngi nii, le temps des retrouvailles, ñu gis Karim Meïssa Wade ak ki nga xam ne moom mooy Macky Sall joxonte loxo. Première apparition publique donc de Macky Sall et Karim depuis plus de 15 ans. 15 ans ci ginnaaw, gannaaw ba mu pare bi ñu jékki-jékkee rek gisatuñu ki nga xam ne mooy Karim Meïssa Wade. Nekk dem na bu yàgg.
Dégg Na dem na.
Façon bu mu demee moom kenn xamul. Jékki-jékki rek ne mes comme booy jinne seey anamu ma nga Qatar.
Mi ngi nii ba léegi nag tegaatu tam. Xanaa léegi Karim nag war naa mën a ñëw nag fi mu nekk nii nag dara xewatul.
Est-ce que Karim ay président Sénégal intéressé?
Intéressé wu ko de.
Ba xam naa ne moom moo koy loolu laa ragal.
Nga foofu moom boo fa dundee moom daanaka moom ñëw fii ñu lay.
Vraiment di ko stressé.
Tama ñu lay tëggee ñaari boor suba ngoor guddeeg bëccëg.
Ñu lay ping pong fii moom Sénégal moom boo fa dëgg neex yàlla.
Groupe WhatsApp nag.
Loolu moom war naa ma Sénégal moom dafa fu ñu la wax kaay nekk président da nga war a Point actu dafa ñëw ci Diomaye Faye, Macky Sall, Karim Meïssa Wade, doigt au cœur de manœuvre de haut vol.
Bu ne day politique daal na ñibbisi. Bu nag na wax mu leer.
En tout cas Karim Meïssa Wade dalal na ki nga xam ne moom mooy Diomaye ba mu yeggee foofee sa Qatar. Macky Sall Sekk na waxtaan ak Karim Meïssa Wade ba noppi confirmé le 17 war na fay ñëw moom président Macky Sall ñëw bu fast track nag. Kon nag leer na kan mooy victime bi. Ñeneen Ousmane Sonko moom presse wala sax point d'interrogation dañuy laaj kan mooy victime baa du Ousmane Sonko moom mooy victime bi. Lu mu ci manti doon yéenekaay bi dikk na si. Point actu dikk na ci Alpha Samb, maire bu Bala Bougou sa Mbour, commune bu Nguéniène. En tout cas benn programme bu mag, 11 forages la équipé, ndax dafa jàpp ne kon moom ci magistère am, en tout cas lu ñu manti wax nañ xam ne kon liggéey na fa lu nga xam ne day tax ndox mat sëkk foofee sa Nguéniène. Pour le maire, l'accès à l'eau constitue l'une des priorités majeures de son mandat. Kon nag mi ngi doon moom wàllum ndox mi moom fexe na ba mu mat sëkk ak 11 forages yi nga xam ne dañu ko équipé. Thérèse Faye, Pape Mahawa
Dama dimbali ci wàllum ndox mi, mais Sen'Eau aussi il faut ñu wax ak ñoom.
Ah, wax si de.
Sen'Eau li ñuy def c'est trop. Population yi sonn nañ. Ci heure bu ñu xëyee pour ñu am ndox problème la. Mais Sen'Eau ba mu ñëwee ba léegi, cahier de charge bi nga xam ne moom la état du Sénégal signé ak ñoom, mënuñu ci respecter dara. Mënuñu ñu jox ndox mu baax, mënuñu ñu jox ndox mu sell, Mënuñu ñu ko jox en abondance, mënuñu ñu ko jox à temps.
War nañ ko lijjanti.
Mais finalement aussi lan la ñuy xaar pour résilier le contrat de Sen'Eau? Quand même, il faut qu'on soit sérieux. Combien de population ñoo lay woo naan la ñun Sen'Eau pour ñu am ndox problème la, wala bu ñuy am ndox xaaju guddi.
Amuñu ndox, dëgg la. Fii ci gox yi Liberté fii amuñu sax ndox.
Non, c'est partout. C'est partout.
C'est grave ce qui se passe.
Ñëpp a koy jàmbat ba tënkee itam ñu ngi koy jàmbat. Thérèse Faye taxawal na mouvement wam. Pape Mahawa
Victime nga ci de.
Non, c'est partout, je te dis. Ñëpp ay kaas mbirum Sen'Eau.
Man moom yenn heure yi boo yeewu nii taal sas.
Lan moo xew?
Doo sangu.
Non, doo am ndox.
4 heures du matin, 6 heures ñu tëj.
Da ngay mujj root siwo pour sangu.
Nee nañ Pape Mahawa Diouf ak Thérèse Faye taxawal nañ seen mouvement. Ani lan moo xew ba ñoom ñu taxawal seen mouvement? Li ci kanam raw li gët.
Kan ak kan la?
Yàlla baax na.
Pape Mahawa Diouf bu APR Thérèse Faye taxawal nañ seen mouvement de.
Ak Thérèse Faye. Aywa.
Waaw.
Maam nañ dem.
Dañu bëgg a def cavalier
réservé ci GIE ba.
Acca ñu dem réservé ci GIE.
Waaw, nañ dem GIE.